Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm fii ci Jamono Media and Products, di télé bi nga xam ne saa su ne day ànd ak yéen ci seeni dundinu jamono, di ànd ak yéen it ci seeni jafe-jafe jamono, di ànd ak yéen it ci seeni bànneexu jamono. Seen mbokk la Saliou Thiam moo fi dikkati fii ci Jamono Media and Products ci bésu tey bii. Su ko defee rek, gannaaw bañ leen ziyaare, fu waay mën a nekk rek di ñu seetaan ak fu waay mën a nekk it di ñu déglu, ñu ngi la naan jàmm ak sutura ak barke ak barkele yal na wàcc ci yow ak say njaboot ci daraja yonent bi.
Welcome to Jamano Media and Products. We are a team joined by passion to build brands. We are Jamano Media and Products. We take our client business to new heights and give our people reason to watch and listen. We turn an ordinary to extraordinary one. Visit us today on YouTube, Facebook, Instagram and Twitter. We are not just promoting brands. We are building a community of customers. We do sell product like smart TVs, mattresses, routers, handbags and more. We do entertainments, music, news, drama, politics, religious and timely implement strategies. We ensure constant growth of your needs in digital world. We are the one world with vision to transform the future of media and business. We are Jamano Media and Products. Don't forget to subscribe to our channel to get notifications anytime we uploaded a new video.
Comme niñ koy defee saa su ne, jamono bu nekk rek dañuy luñuti ci jamono, ci doxalinam, rawatina nekkini askan wi fii ci réew mi ak ña nga xam ne ñooy dund fii ci réew mi tey am xel, parce que dof bokkut, ab ndaw bokkut bi nga xam ne ab gone la, waaye ña amee xel tey dox ak seeni xel tey di waxtaan ak it ci ña nga xam ne dañuy xelaat. Moo tax ñu ñëw tey pour continuer di ñaax askan wi comme nuñ leen ay ñaaxee saa su ne, jamono bu nekk, ci seeni dundin, ba nga xam ne kenn du këf sa dundin, waaye kenn it du jëfandikoo sa dundin, waaye kenn it du muucu sa deret fii ci réew mi, rawatina ña ñoo jiital. Jamono ji nag ñu ngi ci politique bi nga xam ne ku nekk naan mana su ngeen ma joxee place bi, man dinaa leen defal lii, dinaa leen defal laa. Waaye lu gën a am solo, nit ku nekk rek dafa am looy seq ak sa morom, muy ci wàllu njiit, wàllu ci wàllu ut, wàllu ci wàllu nekkin. Saa su ne dafa am looy seq ak moom. Jamono ji nag lañ seq ak ñeneen ñi mooy ñuy ut baatu réew mi. Kon su fekkee ne yaa ngi ut baatu réew mi, ak foo mën a nekk rek, yow bokk nga ci réew mi, parce que boroom xel moom mooy bokk ci doxalinu réew. Waaye it nañ xam ne boroom it mukallaf mooy koo xam ne mukallaf la, mooy bokk ci doxalinu réew. Gone bu ndaw bokkut, waaye ab dof it bokkut, waaye ab niw it bokkut. Kon nit ñi ñoo tax ñu ne sànni karta. Kon dafa am solo yow miy toog war a sànni karta, nga ubbi sa xalaat bu baax a baax a baax a baax, setantal bu baax a baax a baax a baax ka nga xam ne moom ngay jox sa carte bi. Lu ci am solo la trop, parce que lu tax mooy moom moo war a amee sa dund gannaaw Yàlla ak yonent bi, sa wér gu yaram, ndox, mbéy, dund, kaaraange, njàng bu mucc ayib, ak yow mi nga xam ne yaa ko war a jox sa carte noo war a mel. Yow mi ko war a jox sa carte noo war a mel mooy déglu, déglu, xerewlu bu baax kan laa war a jox suma carte. Ka nga war a jox it sa carte nan la war a mel, mooy dëggu, jub, maandu, doylu. Kooku it noonu la war a mel. Léegi nag muy ñaar ñoo xam ne ñooy ut, kenn ki dénkoon nga ko mu soxlawaat, keneen ki dénkuloo ko te mu soxla. Ñaar ñooñu nag léegi noo yow mi leen war a jox carte noo war a mel, mooy ñooñu danga leen ay déglu. Ka nga dénkoon xeetal bu baax, kii de dénkoon naa ko 5 at, kóllëre la woon, 5 at yi mat na, dénkoon naa ko, ñëwati na laaj, doyluwut de, na man bokkatuma. Mu wuute ka nga xam ne na dénkoon nga ko, mu ëlbati ko ne dénkaat ma ko, mu nekk ak koo xam te it dénkuloo ko, Kon ki nga dénkoon nag moom ngay xoolaat bu baax, lan la la defal ci la nga ko dénkoon, lan la la defalut ci la nga ko dénkoon. Nga xool ay mbiram bu baax ne 5 at yi lii laa dund ak moom, ndax dinaa ko joxaat wala duma ko jox. Xoolal yow sa dundin, yow mi ko dénkoon da nga njëkkaa xool sa dundin, muy nga peese sa bopp, ndax defal na la sa dund bu mucc ayib, muy ci njàng, muy ci liggéey, muy ci wér-gu-yaram, muy ci yoon, muy ci nekkunu nit. Ki ma dénkoon te ma ne ko mu liggéeyal ma suma 20 dërëm bi, lan la ma ci defal? Ak moom tamit ba muy jël sa lu jara bàyyi xel la, yow mi nga xam ne yaa war a dénkaat kooku. Ka nga xam ne nag moom day ut lam lay wax ngay déglu, xalaat ay jaar-jaaram, lan moo war a tax man tam man koo dénk. Foofu la mbir mi nekk. Kon nag nañ xam ne jamono jii képp kuy sànni carte ubbil sa bët. Waaye nag ku nekk nag àndal ak sa xel, ku nekk nag àndal ak sa xelaat, ndax ki ma dénkoon sama 20 bi mooy suma 20 dalasi bi 5 years, ndax jar na ma joxati ko? Xalaat ko bu baax. Réew mi nag dama de wax ne ba Yaya Jammeh jógee ko fii ba tey dara soppeeku si dundunu askan si suma boor man ca Fana. Ndox ba tey nit ñaa ngee jooy amul ndox Fana. Courant problème Fana. Ndaw yi amuñ xëy mu ngi fii. Ñaata gone ñoo wàcc school war a am liggéey, munuñ am liggéey. Demal GTTI, demal MD, ni ñoo defaree toogu wala ni ñoo defaree weñ wala ni ñoo defaree nangam, du am liggéey. Yaayam amul xaalis, papaam amul xaalis bu mën a demalee boppam. Te nguur moom it créé wut place yi nga xam ne xale yi dañ faa dem pour daani doole. Nee naa leen téléphone yi rek nguur waroon naa mën a am ci. Waaw, su ko defee rek da nga gis ne léegi ñun suñ nguur yi ñaata ndaw ñoo génn ci jàngukaay yi, ci daara yi te duñ am liggéey. Parce que suñ nguur yi mën nañ defal tali, ñu defaral la tali, defaral la bridge, indi la ay ambulance, nga ne ñu ngay liggéey. Déedéet, loolu du liggéey. Tali dangay am dépense bu doy nga mën a paas. Soo amul paas da nga dem ci yoon, doo mën a dem. Lan mooy tax nga mën a am paas? Mooy dangay am looy liggéey, nga am loo ci dundee, ba pare nga am loo ci paase. Kon léegi defar yoon, man pour man nguur wala président warul bàkku ne damaa defar, man maay defar tali yi. Tali boo ci mën a jaar bu nekk da sa dépense dafa des. Soo amul liggéey da nga tukki, ku lay jox xaalis ngay paas di wërërëri ci àdduna bi. Soo sa biir su feesu da nga tukki. Mooy yoon yi baax nañ, waaye utalal ndaw yi fuñ mën a liggéeyee, suñ paree nga defaral leen yoon ñu am buñ paase. Waaye su nekkul loolu, tali soo ko defaree rek la muy def mooy dem ñaani xaalis amut, awma dara, damaa dem ñaani. Moo tax Banjul ba Koyna oto yaa ngi daw guddeeg bëccëg, ferry yi di duy nit ñi, ñu ne waa ñii fuñ jëm, fañ nekk amul dara, ñu ñëw ci capital bi ut si. Kon yoon, man gëw ma ne yoon mooy développement. Li ma gëm mooy nga jox ndaw yi liggéey, moom mooy développement. Soo joxee ambulance yi te liggéey amut, lekk ba suur amut, feebar mooy ñëw taxaw. Kon ambulance bi lan mooy nekk liggéeyam? Mooy yóbbu ay niw, yóbbu ñu feebar. Loolu du liggéey. Loo war a njëkkaa def mooy nguur dafay am plan, ndaw yi am xëy. Ndaw yi suñ amee xëy ba pare, yoon, ndox, lii dafa war a nekk, loolu du nguur moo koy bàkkoo, loolu dafa war a nekk permanent. Loolu dafa nekk ci dundunu nit. Yoon, lopitaan, yii dundu nit la, kaaraange dafa nekk ci dundu nit. 20 youths ñu ngi faa liggéey, doo ko gis. Kon yoon bi ana njëriñam? Tey lu ñoo bàkkoo, nguur yi fi romb yëpp lu ñoo bàkkoo, maa defar yoon yi, maa defar bii, Yaya Jammeh taxaw fale, maa defar yoon yi, maa defar nangam, Barrow taxaw fii, man maay borom bridge yi, man maay def lii, man maay, waaye kenn mënu laa wax ne am na compagnie buñ ubbi pour ndaw yi, 1000 youth ñu ngi faa liggéey. Foo ko gis fii?
Doo ko gis, doo ko gis fii, fenn nga ko du gis ci réew mi. Barra ba Lamin Koto amul benn factory bi fa nekk nga ne bii 20 xale ñu ngi faa liggéey, amut. Te Barra ba Lamin Koto tali la. Jëlal Brikama, Banjul ba àgga Brikama, Brikama ba àgga Makati, doo gis benn factory boo xam ne danga naan bii 30 ndaw ñu ngi faa liggéey, 30 gone ñu ngi faa liggéey, doo ko gis. Te tali la ba Basse, tali bi dafa dem ba Basse, jàll ba Fatoto, Basse Fatoto, doo fa gis factory boo xam ne danga naan 15 ndaw ñu ngi faa liggéey. Te dañ ko tali. Tali yooyu fu ñuy mujjee? Mooy jógee ko Fatoto ñëw Banjul ñaan dépasse. Xaaral ma dem seeti suma oncle Ibrahima Sow mu may ma. Xaaral ma dem seeti suma maam Souleymane mu may ma. Lii rek moo tax guddeeg bëccëg gële-gële yaa ngee daw rek, seven passenger yaa ngee daw rek, nit ñaa ngee tukki rek, parce que fañ nekk amul dara. Tali nañ ko de, waaye xale yi lan la ñoo jàppandiku? Demal CRR, URR, ñëpp a ngi baag wi. Dëkk boo dem 20 gone dem nañ, dëkk boo dem 10 gone dee nañ. Lan moo ko indi? Tali yaa ngi fa romb, xale yi amuñ luñ téye. Yaa ngi am papa, yaa ngi am yaay, yaa ngi am jabar, yaa ngi am doom, nga war leen dundal, nooy def? Nañ bàyyi di naan tali, dëkk ci tali, tali loolu du développement. Ndax nit ki balaa nga koo may jën, jàngal ko nu ñoo nappee. Ñaata président yi fi jaar yëpp, président yu ñàkk lañ, amuñ dara. Waaye bañ jëlee place bi ak tey lu ñu am? Waaw, lan lañ defal seen ndaw yi? Ndawi CRR lu ñu am? Ndawi URR lu ñu am? Ndawi NBR lu ñu am? Ndawi West Coast Region lu ñu am? Ndawi LRR lu ñu am? Ndawi KM lu ñu am? Ndawi Banjul lu ñu am? Amuñ dara. MDI mu ngi fees del, ñu jàng toog amuñ liggéey. GTTI noonu, Brikama College noonu, université bi waxi noppi, da nga gis ku am university certificate di wër liggéey doo ko am. Waaye ana ñu ñoom? Ñëpp ay billionaire lañ. Kañ lañ nekk président? Yaya Jammeh 22 at mu nekk billionaire. Xale yu juddoon ci ronam ñu ngi fii toog, ñii dee nañ baagwee, ñii ñu ngi baagwee, ñii ñu ngi fii amuñ dara. Waaye ana mu moom? Adama Barrow 25 million 2017, tey mu ngi ci 200 million and 50 ak lu teg. Ana xale yu ko jàppale woon ba mu taxaw? Xale yaa ngi fi, ñu ngi sonna ba tey. Tey nga mën a am 200 million, jëlal 50 million bi nga yóbbu ko Brikama College, nga ne free education, doomi imam bi jàng ci, doomi alkaali bi jàng ci, doomi chief bi jàng ci, doomi selmaxa bi jàng ci, doomi lafañ bi jàng ci, doomi ku ñàkk ki amul dara te mu ngi am wér mu jàng ci. Waaye duñ ko def, lépp ñu ngi ci ko toogee ci seen biir poos ne teg, nit ñaa ngi sonna. Su ñëwee di ñu rey tabax yu bari, Yaya Jammeh tabax na ba sonna dem ba ko fi. Tabaxu kese lu mu am njëriñ? Adama Barrow moom tam mu ngi tabax, tabax junney school te liggéeykaay amut. Lu moo indi démonstration. Afrique dinañ dem jamono ndaw yi dañoo génn yàqaat dëkk bi. Ngir lan? Amuñ liggéey. Loolu mooy indi tappale. Black market lan moo tax mu am doole? Ñaata ndaw ñoo fa nekk? Koo si gis mu ngi amee grade 12 certificate. Demal Black market, ay ndaw yi kese ñoo fa nekk, amuñ liggéey, amuñ xëy, te bugg nañ def dara. Lu ko ndongo yi di waxee, dóor waar. Waaw, bugg nañ dóor waar te dara nekku fa. Duñ sàcca. Ñu dem toog Black market, ku indi alalu sàcca ñu dugu dugu ko. Kenn dugalul leen ci wudul faj gàcce. Waa lan la ñuy defal ndaw yu nekk KM fii rek? Lu ñu am? Dara. Jàngal nit ki te munut, amul lum départ, lu mu am njëriñ? Nañ jàppale nit ñi, ñu bàyyi di naan yoon yi, yoon sàngam, yoon sàngam, yoon sàngam. Loolu dafa war a nekka. Loolu kenn waru koo bàkkoo. Jamono ji lan la nit ñi war a bàkkoo mooy Gambia Amul ndaw bu jàng ba àgg grade 12 jeexal te amul liggéey. Factory pompage mën na fee nekka. Ñaata pompage la nit ñi di order? Mënuñ ko fi ubbi. Defar dàlla, factory defar saabu yoo xam ne nguur gi moo ko contrôlal boppam. Téléphone yi nga gis nii tey, ñaata gone ñoo cee liggéey? Mën nañ dem ci àll bi jënd 50 by 50 wala 100 by 100 ubbi ko fa. Xale yëpp di fa jafaree mobile. Lépp luñ defar ñu fay leen ko salary. Dafa am def gàcce dafa nekk ci réew mi. Ngay commencé Baara ba Lamin Koto, wallahi azim, doo gis fu 20 gone di liggéey. Moo tax dëkk yëpp ràpp na, dara nekkatu fa, lépp jeex na. Soo demee ci dëkk, benn paa bu màgget nga faa fekk ak benn mère ak benn jeeg ak xale yuy nàmp. Bépp xale bu àgg grade 12 ci tund ba génn nga fa, ñëw nga Kombo. Moo tax Kombo ngi mel ni njéeréer, nit ñaa ngi calaf calaf, doo xam fu gaa yi bàyyi ko. War nañ romb loolu jamono ji. Suñ nguur yi góorgóorlu, jéem a defar seeni njaboot. Su nekkul loolu, ay dox ñaxtu rek moo fay am. Dundu bi seer na, xaalis amut. Te fa war a faj gàcce a war a am nag, muy foog nga door waar ñu mën laa jox cër. Kon nguur gi nañ góorgóorlu jàppale seen ndaw yi. Ñoom ni ñoo tekkee ci nguur gi, ni ñoo tekkee ci nguur gi, nekk président ñëw doon billionaire. Yaya Jammeh ba moo ñëw 30 dalasi la amoon wala 35 dalasi ak benn montor boo xam ne soo ko mayoon Souleymane du ko jël. Waaye tey anam balaa mu fay jóge ko nekkut billionaire. Adama Barrow bañ koy nommé nomination, ba mu faa dem pour ñu nommé ko UDP def ko flag bearer, muy dem nomination dañ doon puus motom bi di ko puus. Waaye tey duñ puus motom bi de. Xam nga moto kan la yaa ñu puus moto keneen de, waaye du motoom la ñuy puus. 200 million and 50, ku ko am duñ puus sa moto. Te yaa ngi amoon 25 million, nga mën a am 200 million ak lu teg. Loolu du caaxaan de. Million, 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 million ba muy 100 million, million, million ba muy 200. Loolu ku ko woon Ibrahima day dof. Dangay dof, dangay tàggoog sa sago. Moo xam muy néeg wala muy oto muy leneen. Waaye dama la bëgg a woon rek ne ñoom président yi dañoo ñëw ci ñàkk, waaye duñ dimbale ñu ñàkk ñi. Te seen xel saa su ne war nañ fàttaleku ñoom ay doomi baadoolo lañ. Bés bu ne dama koy wax ci sumay programme, ñoom ay doomi ñu ñàkk lañ, ñu war a ñëw na dimbale doomi ñu ñàkk ñi. Xanaa kay foofu kay faju boobu, faj boobu dafay yomb. Man xam naa sa feebar, sa feebar mooy suma feebar, am naa garab yi, yaakaar naa ma faj la day yomb. Day ñàkka, waajur yi ñàkka, dëkk ya ñàkka, tund ya ñàkka, ñu war a jiite ñoo xam ne ñoom it day ñàkka, seen waajur yi ñàkka, seen tund yi ñàkk. Waaye tey xoolal rek tey nga soo xoolee ñay sol tisaatu président tey, ñaata mbuba lañ liggéey pour sol rek ay million. Nga xool saaku maalo tey, soo demee sa CRR ba URR 1500 dalasi. Waaye taluñ loolu. Ñu ngi wër réew mi waaye kenn waxut lu mu war a jëndee kilo gerte. Te ku dem rek tàccu yuuxu, te seen problème kenn waxagut ko. Ñu ngi ci yoon yi, ñu ngi ci xasante, ñu ngi ci xuloo. Moo tax Gambia fii, maa leen ko wax de, ñàkk day continuer sax fii. Ndaw yi dañuy continuer di sonn. Kaw bi moom ñooñu dañ dee te seen waxtu jotut. Ngir lan? Ñàkk bi nga xam ne dina fi saxati. Ngir lan? Mooy ñun duñ dee bàyyi xel ñu ñoo jiital, dañ dee jiital lan? Politique buggu buggu. Mooy dama la bugg rek jeex na, xaw ma loo man, xaw ma loo mënut. Nit ki nag soo ko buggee mu war laa jiite te xamuloo man na, xamuloo mënut, Yow sa mbugeel nga def ci moom rek, lu mu yàgg-yàgg fooy mujjee mooy he diw bett na ma. Kon Yàlla buñ am njiit bu ñuy bett ci suñuy yaakaar ci daraja yonent bi. Élection yi ñu nekk nii commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon fii la ñoo yem ak yéen ci programme Bëgg Sa Réew. Seen mbokk la Saliou Thiam, ku leen nekkoon ci caméra bi mooy Ibrahima Sow. Ñun ñëpp maa ngi leen a ziyaare bu baax ak ñay ànd ak ñun ci Jamono Media and Product.